Genn nokki gune, parce que Sëñ Tuubaa dafay dajeeg ñu bari ñu nattoo am ay échelle de valeur. Bi ci jiitu mooy ki jiitu ci àddina mooy l'américain. Américain bi jàngale na ne koo gis muy dox temps rek lay jaay. Da nga koy jaay Yàlla wala nga jaay ko keneen, mais ñépp temps la ñuy jaay, moom la ñuy jënd. Boo demee Amérique, lan mooy seen slogan? Time is money. Fii xaalis, temps moo fii xaalis. Ku am temps am xaalis, kon temps rek la ñuy jënd. Anglais bi gën a yeewu ci àddina bi nga xam ne moo jàngal américain bi ak yeewu, soo demee seen dëkk, lépp ba gën a rëy wanu xam mooy squeeze the second and control the skill. Dañuy wax ne del nal seconde yi ngay dund, ndax loolay tax doo échec, doo ngay dem ba. Ñu ne ko lan nga jublu ci nal? Mu ne seconde bu ne làq na luy waral gàcce, te soo ko nalee ba génne ca lay waral gàcce, noyyi la ca des doo am gàcce. Ndax ku noyyi ab seconde ba mat sëkk, noyyi waale nga njéef ak gàcce goog dina doon garabu gàcce goog xal set ngaa yendu ci keppaaru gàcce goog kenn tegulu ko, yaa ko noyyi woon. Kon anglais bi ku yeewu la. Waaye Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne résultat bi mu war a am kenn waru ko am, parce que moo war a corriger àddina na saq bii maalam yakun saxiiha. Bi mu ñëwee moom dafa xam ne minute ak heure ak seconde yooyu yëpp lu yàgg la. Am na lu Yàlla bind lu gën a gàtt ci lay natt nit ñi, mooy anfaasu naas yi, seeni nokki. Moo xam ne nit amul droit perdre benn nokki, mu wutal nokki njëkk. Dal ne wa kun oqay daabital xawaasi fii kulli waxtin xaafisal anfaasi li anna kulla nafasin min rajulin jawharatun nafisatun lam tanjali yumkinu an yastariyal kanza biha laa yatanaha xayruhu fanta biha. Daal di raw ñëpp, parce que xam na ne bis bu jàngalee ñooñam ñu mën a gérer seen temps, administrer ko ba duñu perdre benn nokki. Te loolu yittey Sëñ Tuubaa la, parce que bi muy tagg yonent bi loolu la ko taggee, wax wa lazi sumtuhu fikrun wa mantiquhu zikrun wa xidmatuhu shukrun alal minani. Yonent bi mooy ku dul perdre temps.
Waaw, léppam.
Sumtuhu bu ne ceel, nee na fikrun mi ngi méditer, wa mantiquhu boo ko déggee muy wax, zikrun ma ngay tudd Yàlla, wa xidmatuhu boo séenee benn membre am yëngu rek, benn cëram rek, shukrun alal minani, nee na ma ngay jaamu Yàlla, ma ngay sant Yàlla. Kon yooyu bi ko Sëñ Tuubaa dajalee, xam ne ni ngay investir sa temps rek ci la sa résultat di demee, ci la Sëriñ Tuubaa daal di yar njabootam nag ci jariñoo temps. Moo tax Sëñ Tuubaa koy neenal temps, te loolu soxna May exemple flagrant la ci ñàkk a neenal temps. Nga xam ne foo ko fekk jamono ju ne am na lu yelloog jamono joojee ma nga cay nekk, te loolu ak sant Yàlla lay doon, akuk jaamu Yàlla, akuk sët sant, akuk bëgg Sëriñ Tuubaa.
D'accord, mën naa def foofu benn point kon.
Mënal defa ba.
Voilà, d'accord Diadji, waxtaan bi am na solo lool ci loolu nga xam ne def nga ko mu néew ci orientation bu Serigne Bamba ak ni nga xam ne noonu la ko jaaju dikkee. Soxna May Al Kubra, Yàlla dafa dogaloon yaa wax léegi sëñ Mamour Mbacke xam sa diine ne bari na ay abyaat yoo xam ne bind na ko, ndax loolu day del day lëkkaloo ak xam-xamu bi nga xam ne moom la sëñ Jaaj wax léegi.
Waaw, maa ngi ci ñëw, waaye lim daane léegi la ko ci indi firndil.
Ay jëba, bismillah.
Ci ne ñàkk a perte naa nga xam ne saa bu ne mi ngi ci dara. Dafa am benn naar bu ko doon tagg, naar Murtaniye, ci biir waaye ma nga naan: kasura ma zurtuha wa anna subhataha bi yadiha daiman li zikri rabbaha, aw annaha taqra'u alqur'ana fi tuhurin wa xalbuha xaashi'un lillahi xaaliquha.
Te loolu soxna see ko moom.
Moo ko moom. Aw annaha tuqra'u albanaati fi adabin, aw annaha tunqilu alhadisa libnatiha. Nee na bari na lu ma ko daa seer, waaye musuma ko seer mukk ludul fekk naa mu yor kurusam ci loxam di tudd Yàlla, wala ma fekk ko muy jàng alxuraan ci ànd ak lab, ànd ak xol bu ragal Yàlla, wala boobu ma fekk muy jàngal ay gone yu jigéen, di leen jàngal, di leen woon Yàlla. Kon ñàkk perte naa googu feeñal loolu, feeñal na ko. Dañ ci ñëwaat. Waa xasida gi def na ko, waaye dana ci feeñal ak ragal yàllam, dana ci feeñal bàyyi xel gum bàyyi xel Yàlla ak nu mu ko daa jaamoo. Mu ko tàmbalee ci bismi ilahi allazi la rabba siwaahu wal muxtaaru abdun xibba inni talabtu tawbatan lillahi minhu taala bi rasulillahi salla wa sallama alayhi llahu wala ali wa sahbi wa man walahu subhanahu inni zalamtu nafsi asaluhu alghufrana xabla ramsi Lighfir sunubi wakfini niiraana wa kufanil xisaabul xusraana ba mu jeex, xasida gudd la. Waaye lam ca tàmbalee mooy tuubal Yàlla. Neen samay wax, samay jëf, samay yëngutu, lépp maa ngi koy tàmbalee ci tur Yàlla ak sama yéene. Buur bi nga xam ne amul benn buur bu dul moom. Waaye di ko sukkandikoo na ca ka nga xam ne moom la tànnloon boppam, mu di Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne da ko tànn mu di jaamum, tànn ko mu di soppeem. Mu ne maa ngi sàkku ak tuub ci Yàlla, di sàkku ak njëggal ci moom. La Sayyidina Yunus waxoon ba ko jën wa wannee ne suñ borom tooñ naa sama bopp, maa ngi leen ak njëggal, loolu la feeñal fii. Subhaanahu inni zalamtu nafsi, man day tooñ naa sama bopp. Loolu am na weneen way wu ko firndeel ci maanaam wane ak toroxloom, toroxlu ci kanamu Yàlla. Waaye mu daa wax naa Maymunatun bintul Xadim, war na la foo tollu di jéem lu neex sëriñ ba mag ma, sëriñ bu mag ba ndeem am nga ci ngor dara dara. War na la sant Yàlla lool, war na la tuubal ko taxool li mu la mooy te xam ne tool ko ca ne war di def dara. Yaa ngi ni wett te warut, jógal te sadd ay bay tey ne ko ci dara. Xam nga loolu ak toroxlu foofu la mën a yam. Nga xam ne kon kii jaamu Yàlla bëgg suñu borom gis la muy def mooy da ngay bal nga yëkkati Yàlla, da ngay tuut wàcce sa bopp ba noppi, door ko yëkkati ñaan, mooy tax la nga koy ñaan boo ko ñaanee da ko daal yëkkati ne la am. Kon foofu la feeñal ci njëlbéen way wi, wane ci ak way ak lottam. Ma ngi wax ne inni ubaydatun daifatun laka maa li huna siwa rajai fadlaka. Man day as njaam laa, su lot su doyadi, waaye sab jaam laa. Uma nag kenn ku dul yow, yaay sama yaakaar, yow suñu borom. Fa anta rabbuna alkarimu yarhamu ibadahu warham bina ya arhamu. La shakka li anna jamia annaasi laka ibadun najina min baasi. Yow da yaay suñu borom te yaay yërëm say jaam, kon nag yërëm nu. Amul sikk sàkk ne mboolem nit ñépp say jaam lañu te yow lañu yaakaar, kon nag musal ñu ci aw ay. Noonu la ko toppee ba ca biir mu ne Maymunatun bintul Xadimi tahmaduk rabbi alal alai thumma tashkuruk salli wa sallim rabbi anha abada ala nabi wa kulli man bi iqtada. Maymuna bintul Xadim mooy ki lay sant ci xéewal yi nga ko defal. Foofu nag la duggee ci Sëriñ Tuubaa nag. Yaa rabbi hab lil muminina rushda bi jaahi man xayra xuyurin abda wa bil xadimi li rasulillahi ani lasi yashfau inda Allahi. Amma isa jahilta cheikhana al maki fa innahu waarisu Ahmad al Maki. Yow sun borom, Yàlla na nga may ñi la gëm ñépp, na nga leen may ak njub ci daraje ki nga xam ne moo feeñal ngën ji ay yow, muy Sëriñ Tuubaa, mooy la Sëriñ Jaaji doon junj léegi. Ak ci daraja yi sa xadim bi nga xam ne mooy liggéey yaakono bi Yonent bi sallam, te boo ko xam mooy ki nga xam ne mooy ràmm nit ñi fa Yàlla. Daane boo réeree ne Sëriñ Tuubaa mooy kan, mooy ka doon woon Rasulullah sallam. Lahu bihi tasdiqu wa tawakkulu wa zuhdu wa rajaau wa tabattulu la siyama alquranu wal xadiisu.